Ndeysaan, may wax ak moom, mu ne ma dañuy jot ci Ndaameloo ay retour yu bari ci BSDA. Muy jóge ay Tamba, fu nekk ñu def ci Kumba Seck. Ñu foogoon ne sax Kumba Gawlo la.
Waaw.
Ndeysaan, waaw, Kumba
Ma ne ko sama yaay la, Kumba Seck ay sama yaay.
Dëgg la.
Waaye boobu aw moom amul carte droiteur, bàyyi fi kii Kumba Gawlo sax woyaan na Ndaameloo.
Ndaw Kumba Gawlo woyaat na.
Woyaan na ko parce que dañ ko moomale woon.
Waaw.
Ndax Kumba Seck bi ñëw te mu tudd Kumba Seck.
Dëgg la.
Loolu yëpp ma ne ko nag Ndaameloo Siré ci la ko sama yumpaañ ju baax ji wéy. Ndey Seck nga xam ne sama nijaay ko doon Ndey Seck Ndaameloo, baaw baab mu wéy ko baaw baab ak Ajanatu Sarr.
Ndey Seck ba ñu koy dàkkantele Ndey Seck. Wallaay.
Léegi nag ñëpp di ko wéy, sama yumpaañ ji wéy na ko Zara Mbay.
Wallaay, Zara Ndaameloo Siré.
ñëpp a ko bëgg. Xoolal Ndaameloo te mu ngi ko wéyoon càmmiñam ju tudd Daamloo boo xam ne daf ñu luye woon ca Kaolack. Sama yaay ne ko dinaa la wéy Daamloo. Moo indi Ndaameloo. Bàyyi Siidi Loo.
Ci kàllaama Saalum Saalum.
Ci kàllaama.
Ci la ko indi wéyee Ndaameloo.
Ndaameloo. Looloo indi ci loolu rek la ko fent ci koo xam ne moo ñu luye woon ca Mirina Mbaba ca ginnaaw raay. Mu woy ko woy woowu. Bis bi ñu ko njëkk a teg keroog la gaañu.
Nu mu ko woyee woon yaay?
Ma koy ñaanal Yàlla.
Yaay, nu mu ko woyee woon? Nu mu ko woyee woon?
Ndaameloo Siré, Ndaameloo yaay Siré dawal Ndaame Siré. Ndaameloo Siré, Ndaameloo yaay Siré dawal Ndaame Siré. Bilaay ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay, boo waree réew xam nga, boo warta réew xam nga. Jaan dangul paxama dang saamaan ëpp na laxasaay ndaw. Bul ma min ba bàyyi ma kollare gannaaw lay féete. Àndandoo dina yokk doole ci ngewel. Àndandoor ngewel, àndandoor ngenar Samb sama doom jee ma way. Ndeysaan. Ngenar Samb ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay. Billaay boo waree ba xam nga, boo warta ba xam nga. Jaan dangul paxama dang saamaan ëpp na laxasaay ndaw. Bul ma min ba bàyyi ma kollare gannaaw lay féete. Waxal ngenar Samb Seri Musa Mbay laa ci ngewel. Àndandoo dina yokk doole. Waaw waaw. Air boobu la ko
Doo xale de, xam nga lu neex de.
Ah.
Doo xale de.
Ah.
Doo xale, xam nga lu neex de.
Waaw, nii la ko sama yaay woyoon ci air bi.
Mais lii da nga ko war a woyaat yaay.
Ko woyee nii, waaw.
Ah.
Xam nga nag damay toog ba mu yàgg ma ne wéy ko du amati sens comme droit d'auteur moom dem na droit d'auteur te ñu ngi koy fay ñeneen.
Nii nga ko woyee.
Xam nga nga woyaat ko, xanaa mu woy ko rek, woy ko ngir sama yaay.
Waaw, nga way ko rek, nga way ko rek pour yaay.
Ndax lii la ko yaay woyee woon.
Waaw kay.
Oh.
Nga way ko.
Air bi ma ko woy nii.
Ni mu ko woyee nii.
Nii ma tëggal ko leket nekk lu ndaw.
Ndànk ndànk.
Ndànk ndànk rek.
Oh.
Macha Allah.
Bu demee nag ba ci fin bi nag lay dugal ndëj.
Waaw.
Ndaga ko.
Mu yëngu.
Dëgg la de.
Mu yëngu.
Dëgg la de, loo ci xamul tey.
Ah. Cheikh Anta bëgg na.
Cheikh Anta nee na.
Cheikh Anta ngi door reetaan.
Tey feccu Saalum Saalum rek laa indi.
Cheikh Anta ree na.
Tey fii laa ko téye.
Ne waaw, ne ko may Cheikh Anta for.
Saalum Saalum nii rek.
Ne ah yow, ah ku la ne Saalum noonu rek yow. Ah, Saalum mu laay tëgg.
Mais Saalum nii. Dañuy.
Moo tax nga xam ne Ali ma mënu ko fekkoon fa nga def ni le.
Eh waay.
Loolooy feccu Saalum nag, xaali man xaalawle ngay gan du jéeri ñeex, xaali man xaalawle nga gan du jéeri
ñeex.
Eh waay Samba.
Saalum Saalum yi dañ ko dégg, maa ngi ci nuyuwaale waa saa fii doy na.
Macha Allah, 13h34, xool yëpp féex na. Ñëpp a ngi yónnee ay message. Adja Touré Madiodio ñi ngi mi ngi lay nuyu.
Waaw.
Mu ngi lay seetaan, mu ngi wax ju baax ci yow, wax ju rafet. Nee na ma yaa tax jooyul jooj, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Ah, mi ngi lay nuyu bu baax a baax ak naanaan yu bari ñu ngi yónnee message. Ñu ngi leen di kontaane ñoom itam bu baax. Ñi ngi seetaan ñoom ñëpp, ñenn ñaa ngi seetaan ci télé bi, ñenn ñaa ngi déglu, ñenn ñaa ngi xool ci plateforme digitale yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Kooku sama doom la, yaay man la ko ndeyale.
Wallaahi wallaahi.
Aji ma joojo tey boo gisee tey Ndey Juuf mu Sëriñ Fàllu di woy di solo Di solo te Saalum Saalum nu bari duñ solo.
Yaa ko doon awu.
Waaw.
Ci ma joojo la sama nijaay ji ma ko doon xalamal ma ñëw Dakar.
Saalum lu ñuy def daan cuune.
Daan cuune ndëj rek.
Ah, baax na.
Maasale.
Waaye Saalum Saalum dëgg dëgg dëgg, ñun ndaga la ñuy def nag.
Ndaga.
Boo gisee may sàcc di solo. Ma jooju ñu ngi yaay Adja Touré mee tax.
Dëgg la.
Bi ñu takkee Adja mu jël cër jox ma ko, ndeyale ma ko.
Dëgg la.
Démb rek mu ngi woon sama kër.
Nee na ma naa la wax nga may ko ci mbëggeel bi ma joojo ñi nga bala ngaa dem.
Waaw, incha Allah dinañ ko def.
Bu soobee Yàlla.
Ki la bëggati ba mu teelaa nelaw, bu la yëgul ñu ree la.
Ñu ree Ñu dem commercial, Cheikh Anta, fàttali partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge.
Wallaay ndeysaan.
Free mi ngi noonu, moo ñu ànd, moo ñu gunge ak forfait Tawfekh yi nga xam ni ci ngay mën a woote, mën a wuyu, mën a connecté, waaye yónnee SMS nu mu la neexee ci ay njëg yu xéwale. Am nañu Tawfekh jour boo xamee ni 500 la, boo ko activé ci dièse 155 dièse mbaa sa application My Free, da ngay daal di am 100 minutes d'appel tout réseau ak 50 minutes vers Free. Am nañu forfait semaine boo xamee ni 1000 francs la, boo ko activé ci dièse 155 dièse mbaa sa application My Free, da ngay daal di am 200 minutes d'appel tout réseau ak 120 minutes vers Free. Am nañu ñaari Tawfekh mois, bi ci njëkk di 2000 francs, boo ko activé ci dièse 155 dièse mbaa sa application My Free, da ngay daal di am 600 minutes d'appel tout réseau ak 600 minutes vers Free. Beneen Tawfekh mois bi nga xam ne 1000 la, boo ko activé ci dièse 155 dièse mbaa sa application My Free, da ngay am 1800 minutes d'appel tout réseau ak 600 minutes vers Free. Loolu la ñu Free defal ngeen mën a woote, moo tax ñuy Free ak sunu téléphone.
Moo tax ñu Free ak suñu téléphone.
Ak sunu téléphone. Ah, ay ca Samsung mu ngi noonu, moo ñu indi moom itam promo bi jëm fii ba le 17 novembre. Ngir nga mën cee bokk nag, da ngay dem suñu revendeur agréé Samsung yëpp ñu nekk ci Sénégal.
Dañ ma ci jox cadeau de, ndax le 17 novembre mooy sama anniversaire.
Mooy sa anniversaire.
Eh waay.
Samsung dañ lay jox téléphone.
Samsung jox leen ma téléphone.
Ci le 17
Téléphone.
Waaw, ci le 17.
Le 17 novembre.
Waaw, mooy sama anniversaire.
Samsung da lay jox téléphone, loolu maa ko des.
Jeex na.
Mu ngi noonu, jëndal téléphone yi di A14, A24, A34, A54, S23, S23 plus, S23 Ultra, A04, A04S ak A04e. Yii téléphone boo ko jëndee da nga koy enregistré, bindal enregistré, def étoile, def sa numéro email, def dièse, yónnee ko au 22 023. Ci saa si yooyu itam da ngay daal di bokk suñu promo, ñu mën la rembourser sa njëgu téléphone ba 25%, dalee ko 3000 ba 20 000. Ayca, bu keneen ñëwee ñu wax ci.
Bu keneen ñëwee ñu wax ci.
Sa waajaa ngi.
Alors 1xBet moom moo ni parier et gagner. Désormais ngeen mën a parier, mën a gagner ci koom-koom bu bari bi nga xam ni 1xBet mu ngi koy séddale. Li ngay def rek mooy nga télécharger application bi sur Play Store wala Apple Store. Bu ko defee nga mën a tenter sa wërsëgu nga ñaax, mën a cëru ci millions yu bari yi nga xam ni 1xBet mu ngi koy séddale. Po mi nag c'est interdit au moins de 18 ans.
Dëgg la, c'est clair. Ah, ñooñu ñuy ànd ak Harmonia. Harmonia bu ñëwee ñu wax ci. Harmonia bi nga xam ne moo mën ci set ak setal ak xeeñal neex. Harmonia am na détergent bi nga xam ne moo ay ci raxas ndab, raxas douche, raxas karaw ak lépp loo bëgg mu set ak fépp foo bëgg mu set. Bu weesoo détergent bi, am nañu eau de javel Harmonia, am nañu lave-main, lave-vitre, am nañu nettoyant meuble, am gel antiseptique, am nañu ba am désodorisant bi nga xam ni moo aay ci dàq xet bu naqari waaye bàyyi xet bu neex ci biir kër gi. Mën ngeen am Harmonia ci boutique yi, ci marché yi ak ci grande surface yi. Fu ngeen mën ci dem di ngeen am Harmonia, mooy àndandoo bi gën a wóor. Bu ñu demee ci événement yi ci kër gi, bokk na ci FOGECA bi nga xamee ni samedi la, Sénégal yëpp a ngi koy waaj, waaye africain yëpp ñu ngi koy waaj. Mu di soirée de gala bu nar a neex, soirée intégration africaine. Le 3 moom mooy forum bi ñuy waxtaanee réewu Afrique yi, toog di waxtaan, xool lu gën a ñoŋal Afrique ak lu gën a ñoŋal dëkku Afrique yi. Waaye le 4 novembre moom mooy soirée de gala bi nga xam ni mooy am ca King Fahd Palace ak président Amadou Diagne FOGECA. Waaye ñi koy tëgg di Koffi Olomide bu RD Congo, Bassekou Kouyaté ak Ami Sakho bu Mali, fii ci Sénégal Wally Ballago Seck, Assane Ndiaye ak Adjaratou Kiné Lam Mame Bamba, ñoom la ñu boole ci boobu guddi, mu doon guddi bu nar a neex. Boobaak léegi ñu ngi leen di jox numéro téléphone yi. Cheikh Anta, boo mu wonee numéro téléphone yi, ngeen mën cee woote yéen itam, mën a def seen ay réservation ca Chaban Events. Bu ngeen fa demee, maa ngeen woote au 78 100, moo nekk nii, 78 170 35 ba 77 536 68 62, di ngeen am billet FOGECA. Bu ngeen demee itam fii ci siège FOGECA ci Sacré-Cœur, bu ngeen fa demee di ngeen am billet yi. Bu ngeen demee ca Ombeliko boutique ci Adja Ombeliko, di ngeen am billet yi. Billet FOGECA yi disponible na samedi bii la ca King Fahd Palace. Suba teel la ñu xëy àndandoo ak yéen. Ah, bon week-end fa lay xewee samedi. Foofu lañ koy defee ca King Fahd Palace. Wala teel leen a woon ambiance bi ak tout ce qui tourne autour de King Fahd. Bu ko defee ngeen xam soirée bi ni ko gaañi di pare. Beneen événement wa ngi fi, Cheikh Anta, bu ñëwee di nawle yi.
Nawle daa fort.
Nawle daa fort.
Nawle daa fort.
Ismaïla Mbaye borom nawle daa fort. Le 1er décembre, Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye géwélu Amadou Ba, ñoom ñoo amal boobu guddi. Le 1er décembre incha Allah, Théâtre national Daniel Sorano, fas yéene ci ànd ak D-Média, waaye Alaaji Alsaan Mbaye di tëgg guddi gi ak Sidi Diop.
Diop. Mu ngi nii, gis nga sargal son excellence président Macky Sall ak Amadou Ba, gis nga ko nii. Alaaji Alassane Mbaye mooy tëgg guddi gi ak Sidi Diop. Mun ngeen def seen ay réservation yéen tam dès maintenant au 77 857 61 10 wala 78 140.